Audu billahi min alsheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmain. Mbokk yi, njëkk ñuy dikk ci xadis bi, ñu leeral ni rek laaj bi nga xam te ne dugalu nañ ko, muy ci ñaata fan la suñu borom bind asamaan ak suuf. Loolu suñu borom wax nañu ko ci alquran. Boo jëlee suratul Ahraaf di tolloog juróom-ñaareelu saar, aaya bi tolloog 54, maanaam 54e verset, suñu borom wax na fa ne: inna rabbakumullahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayaamin ila axiril aaya. Maanaam suñu borom wax ne seen borom mooy Allah, moom mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf ci 6 fan. Kon ñu ngi ndokkeel bu baax mboolem ñi nga xam te ne ñoo ci doon jiima, ñu doon jiima tontu. Alhamdulilah. Ñu dikk ci xadis yi nga xam ne dañ koy wax ci wolof ak français. Bii fi la tàmbale. Abu Hurayra, yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa jàppoon ci sama loxo, daat may wax ne ma: Allah muy Yàlla bind na suuf si bisub gaawu, muy samedi, bind montagne yi bisub dibeer, muy dimanche, bind garab yi bisub altine, muy lundi, bind lu bon bisub talaata, muy mardi, bind leer bisub àllarba, muy mercredi, bind mboolem jur gi ak mala yi bisub alxames, muy jeudi, bind aadama bisub aljuma ginnaaw tàkkusaan ca mujjug bis ba, muy diggante tàkkusaan jëm ci guddi gi. Xadis bi Muslim moo ko indi ci say xam mu ci tolloo limub 2789. D'après Abu Hurayra, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a pris ma main et a dit: Allah a créé la terre le samedi. Il a créé les montagnes le dimanche. Il a créé les arbres le lundi. Il a créé le mal le mardi. Il a créé la lumière le mercredi. Il a créé les animaux le jeudi. Il a créé Adam après le Asr du vendredi, à la fin de la création, à la dernière heure du vendredi entre le Asr et la nuit. Rapporté par Muslim dans son Sahih numéro 2789. Di xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy leeral ci 6 fan yi nga xam ne suñu borom daf ko wax ci alquran ne ci la bind asamaan ak suuf, mu ci doon lim nag bis bu ne ak lim ci bind. Bu ko defee ñu tàbbal ab laaj. Laaj bi mooy: ban bis ci la àdduna di tukki? Ban bis ci la àdduna di tukki? Laaj itam maanaam dañ koy def rek ngir kenn ku ne di man di nafaraat diineem, di ci mar di jaari wala di gëstuwaale moom ci boppam. Képp koo xam ne yaa ngi topp xadis yi, insha allahu taala, boo demee ci Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, da nga fekk yéen fa dajale. Di sant mbokk yi itam ci yaatal gi, ndax loolooy tax liggéey bi gën a fes ba mu mën a yegg ci kenn ku ne. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.